Nuux la. Fii la ma génne, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla yokk ko te wéral loxo yi. Nuux ca marché Colobane.
Da nga koo dénk nuux rek. Place bi moom. Da nga koo dénk nuux rek.
Waaw.
Ndax dañoo yàgg de. Nuux De dawul benn yoon.
Dañoo yàgg.
Moom place
Dañoo yàgg de.
Ah, yàgg nañ de.
Ba kenn jàppul daa jàpp. Bi ñëpp jàppee mu ñëw jàppaat. Xam nga loolu daa yéeme.
Ah.
Waaw, def yu rafet te moom lu mu gis dafay ne rafet na, jàpp na ni ci man la jekk.
Bokk na ci mandargay nit àjjana daal mën a matal kóllëre.
Walaay, ak am solo.
Wallazina hum an ahdihim raa'un.
Jërëjëf Mame Sidi, dañuy dem ci reportage bi, bu ñëwee nag def ci ay jàngat.
Wax dëgg Yàlla, bëgg naa aussi ngeen def thème ci leen. Mooy que ne ñii di takk jabar ba pare, yóbbu leen seen kër yaay, mais duñu dem liggéeyi. Te bu fekkee ne comme par exemple man sama genre bii nii, sa yaay amul doole, yow yaay doomam boo xam ne moo ci mag. Donc parfois sa yaay woo la, kër gi de dara amu fii, xam nga wax noonu. Boo leen ñaanee ñu bañ ne awmuma. Te boo bëggee dem liggéey ñu leen a doo dem liggéey. Te pourtant avant ñu lay takk dañ lay wax ne kat dangay dem liggéey. Nga waxanteeg ñoom lu leer. Boo xasee ba dem ci kër ga, ñu ne doo dem liggéey parce que dangaa war a togg. C'est vrai que dañuy war a togg parce que ay femmes sénégalaises lañu. Mais tamit au moins sax comme man nii am naa fi liggéey, may wër liggéey di wër di wër ba am liggéey. Lac Rose ñu war ma fay 120 000. Sama jëkkër bi ne du ma dem. Ma ne ko tam man sama yaay parfois mu woo ma, kër gi dara amu fi, su ma la ñaanee nga ne amoo. Ma ne ko ba pare nangu woo ma bàyyi ma liggéey, nangu woo ma bàyyi tamit, nangu woo ma bàyyi ma liggéey, may mayoo ma, sa doole bariwul. Soo ko boolee yaayam, yaayam ne la ñun de suñuy temps xalaatuñu woon sax ay liggéey ak yooyu noonu, suñuy jëkkër rek la ñu occupé woon. Xam nga loolu dafa métti. Moo tax daal bëggoon naa tam ngeen def ci temps ba même ngeen def ci thème, même seen thème bële na le. Gis nga am na góor yoo xam ne dañ lay takk ba pare di la violer parce que amul flirté, amul fóon, amul raay. Man sama jëkkër parfois xam nga nu muy def, boo ko raayee mu ne la bu ma raay, du fóon, du dara, day ñëw rek dugal noonu et c'est pas normal. Boo waxee mu ne la aw ma temps, teg ci nag du rapport ak yow lu bari, semaine bi benn yoon ngeen ci rapport. Nee na rapport bu bari baaxul. Semaine bi man ba fi mu nekk ni semaine bi benn yoon laa ci rapport, man maay tànn nag jour.
Maam yow ko jigéen.
Benn yoon.
Yow ko jigéen yaay tànn jour bi nga.
Waa, benn yoon danaan.
Waaw.
Na la leer ne bu ma defee ak yow tey jii nii, semaine bi yëpp du ma defaat ak yow.
Maanaam Léegi danaan la semaine yow yaay xool jour bi bu la ci neex.
Xam nga loolu dafa métti.
Ma def Ma def ci yow rapport, waaye benn yoon laa ciy def.
Waa kay nag. Benn yoon laa ciy def rapport. Xam nga loolu metti na.
Metti na, metti. Te boo ko dee raay mu ne la bu ko raay.
Bu ma raay, bu ma fóon, du raay du fóon.
Mosu leen a fóonante?
Ankay dañ ko daan def, mais léegi maanaam booy danaan la aw ma jot bi.
Ok, ndoxaan gi nag?
Ah?
Ndoxaan gi, ndoxaan gi.
Doxaan bi dañ daan fóon. Man loolu laa ko wax, ma ne ko xam nga man lu ma jaaxal, mu ne ah, ma ne ko doxaan bi da nga nekkoon góor boo xam ne l'homme parfait laa ko tuddee woon.
Waaw.
Ma ne ko nga daan def di séduire daal.
Waaw.
Mais takk ba pare, mën na toog par exemple 3 weeru Yàlla, man sax dama naan est-ce que 7 mois mi ngi nii fóonantew maa ngi moom, wallaahi wal azim.
Rawal, rawal.
Su ma ne ko mais yow lan la, luy sa problème? Ah, ma ne ko yow doxaan ngay fóonante di raayante. Man dama am astuce yoo xam ne man maa koy defar.
Waaw.
Parce que man maa koy defar ay yenn astuce yoo xam ne même comme ay gémmeñ, affaire yooyu noonu yëpp man maa koy defaral pat balaa muy tëdd.
Waaw.
Maa defar sama pat ak sama lépp def ko ci sama benn butéel. Comme pat yi niñ koy paccalee noonu.
Waaw.
Defar yëpp, doo am mauvaise haleine, doo am dara, tubaar fakkaala macha Allah. Waaye moom daal ba moom daal xaw ma dafa am ay rab, man comprendre ma daal, dem naa ba ci benn imam boole ko.
Bi avant mu di la takk dalaa fekkoon ngay liggéey di góorgóorlu.
Boobu daf ma fekkoon may jàng, daf ma fekkoon may jàng. Man ne ko ah, su ma pare kat bëgg naa liggéey parce que man mii ni may sama taawu yaay, sama yaay amul doole. Moom xam moom gisoon na sax kër ga nu mu demee, xamoon na ne ñun amuñu doole.
Waaw.
Comme démb barki yonent bi wallaahi wal azim, sama yaay ay 11 heures la ma woo ne ma xale yi ndekkeeguñu ba tey. Ma ñaan ko, ñaan ko, ñaan ko ba sonn, ma ne ko may ma 2000, ma may ko sama yaay. Ba ci ay une heure yooyu sama yaay mi ngi may merci de me rappeler, mujj gi mënatuma ko woo parce que aw ma crédit, te tamit xam naa ne mooy loolu. Ba ci guddi gi mu jox ma 2000, ma ne ko non non, su ma ko laalee ma xam ne man santuma. Ba ci guddi gi ma ne ko yow sama yaay mu leer na la ne tey ndékki wu ñu añuñu, nga bàyyi ba ci guddi gi naan ñu reeree ko, mu ne ma ne ko kon ma xam ne santuma Njaay man. Mujj gi mu ne waa amul problème, patati commencé di expliquer yu kenn xamul. Ma ne ko baax na, fi nga ko jàpp, mu ne ma ne ko baax na, Yàlla na la Yàlla jàppale. Nga def ne loolu rafet.
Nga defee ni loolu rafet na, mu doon thème bu am solo. Mu bëri nag ay sous-thème yoo xam ne mën nañ koo yaatal, ndax benn bi moom mooy d'accord na pour mu liggéey, mu di bi mu ko takkee mu tere ko liggéey bi. Beneen bi moom mooy ci biir wax ji dégg nga Oustaz Mouhamed mu wax ni moom kat daf maa wax ni ma semaine bi yaay xool ban jour lañ ciy def, mais semaine bi benn yoon laa ciy def rapport. Loolu mën naa gën a yaatu, ndax xel day xalaat. Beneen bi tamit dem na koo xam ni ca ndoxaan nga na mu ko jonge woon ba mu takkee tamit dafa bari lu mu wàññi Adja.
Njaga, bala may dugg si thème bi, bala may fàtte ma nuyu Mati. Mati Gassama ci France ak doomam Mayna, di leen nuyu bu baax, borom teraanga yi. Kumba boole ma ak yéen ngeen nekk nit ñu baax, Kumba Duppi. Mais Njaga, man dama sax waaru nag ci góor ñi. Ndokk tey bi nga toogee toogaayu mantulaay ba doo fi nekk di def yenn yi. Mais damaa waaru.
Waaw.
Parce que góor ñi dañoo am fukki kanam ak juróom. Lañ lay won ci doxaan gi. Buñ la takkee teg la safara, dañuy olof day faral di wax naan loo gis ci sëy bi nuyoo woon na ci doxaan bi. Mais contraire bi laa gis. Dañ lay defal jàmm, jox la tàngal ngay macc, yaatalal la, lalal la ay basan ba nga dugg ci sëy bi ñu teg la ci safara. Lenn da laay njëkk a wax. Xam naa ni foofu moom laay géere ak yow. Waaye man du ma yar sama doom Njaga.
Waaw.
Jàngal ko.
Waaw.
Dépense ci, sonn ci, sacrifier sama bopp.
Waaw.
Liggéey jot nga ne ko doo liggéey tamit ngay liggéey. Te boo demee ba ci biir kër gi da ngay fekk ay sëram di liggéey. Ndax soo déggee ci wax ji da ngay dégg mu ni sama yaay maa ngi koy ñaan 2000 yi ma jox sama yaay. Yaayam liggéeyu loolu. Njaga, sa thème bi dafa doy waar, duma ko yemale ci liggéey bi.
Ñàkk liggéey, waaw.
Ci ñàkk liggéey bi duma ko ci yemale. Waaye waa ji ku doy waar, ku ñu war a gëstu ay mbiram la. Li tax góor dëgg takk sa jabar muy xale, nga ne benn yoon laay seq ak yow ci sama yow, yaay seet nag jour ba la neex. Jabar ji moom lan la ko jëkkër ji jàpp? Sëyu lan la ñuy sëy? Jëkkër ji lan moo luus, lan moo nekk ci ginnaaw? Am na lu nekk ci ginnaawam. Man nag léegi damaa ragal Sénégal yi fee xew. Parce que góor ñu bari dañuy takk jabar, takk la ñu ceetal la, defal la. Keroog indi nga fi tem boo xamante ne xale bi toog na 3 at jëkkër ji tëddul ak moom.
Dëgg la.
Léegi da ngay takk jabar muy tëdd ci néeg bi, ngay tëdd ci salle bi. Pour lan? Nañ ko gëstu. Waxtaane woon nañ fi keroog waxu borom ñaari tur.
Est-ce que loolu du ragal Yàlla di wer daka naafila ak yooyu?
Waa naafila boo ragalee Yàlla kay te lii leew la. Oustaz, yow ngay dem di doxaan, ndaw si nee na lépp da ko doon def ci doxaan bi. Xanaa boobu Yàlla nekku fi?
Ankay.
Mu ni day werd Njaga mii.
Mouhamed.
Njaga, Njaga, dinaa la xamal benn mbir. Mooy mboolem kuy jigéen boo xësee ba am borom kër amatoo baat, sañ-sañ di wax bu dul ni sa jëkkër moo yilif. Mais kilifteef nekkul lu làmmiñ du tudd. Kilifteef du wax.